Jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV. Mbokki nag, sànq dégg ngeen ñu def benn interview ak député Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne mooy tête de liste coalition Wallu Sénégal ci département bu Mbacké. Ndax xam ngeen ne coalition Wallu Sénégal dañ ko recalé, wax ko na ko demal complété say parrain fii ak 48 heures. Cheikh Abdou Bara Dolly nag dafa génnoon def benn alerte, ndax moom dafa njortu ne loxo politique dafa nekk ca ginnaaw. Ginnaaw interview boobu nag daf ci dellusiwaat, indiwaat ay leeral pour ñi nga xam ne ñooy déglu gën a mën a xam réellement li mu bëgg a wax ci coalition Wallu bi nga xam ne dañu ko recalé, ak appel bi mu def ñaan kilifa diine yi ñu waxtaan ak Macky Sall ngir élection yi mën a ànd akuk dal.
Maa ngi lay sant bu baax ci laaj bi. Ku ne xam na ni démb nekkuma fi ni nga ko waxee. Ñun nag bu ñu amee bànneex wala ñu am naqar, lu mu si man doon, suñu xel du dem ci kenn ku dul suñu yaakaar àddina ak alaaxira, muy sëñ Muntaxa. Di ko ñaan la mu yàgg te wér lool ak njaboot si Ahmadu Bamba gi ak li nga xam mooy jullit yépp. Ñun ay taalibe lañu, Sëriñ Tuubaa mooy suñu sëriñ. Bu fekkente ni xam na ni am na loo xam mi ngi bëgg a xew, suñu xel ci kan lay dem? Ci sëriñ bi. Bu suñu bët bëggee xonq, suñu xel ci kan lay dem? Ci sëriñ bi. Ñun moo tax ñu ñaan sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom mooy suñu sëriñ, mooy sëriñ Tuubaa, mu wax ak njiitu réew mi laa wax, ngir que lii nga xamante ni maanaam moo nga xew, nga xamante ni pour recaler parrainage pour Ablaye Wade bañ a dem élection, loolu du indi jàmm ci réew mi.
Yow da ngaa jàpp ne
Te sëriñ Muntaxa ku ne xam ne mooy sëriñ Touba te jàmm la bëgg ci réew mi.
D'accord, Cheikh Abdou.
Loolu moo tax man en tant que talibé, en tant que njaboot, ñu jiital ma Touba ci élection yi, moo tax may wax ak waa Sénégal, di wax ak ñëpp, rawatina sama kilifa. Man mooy sama yaakaar àddina ak alaxira. Tey jii lii ma nekk, bu nu woon bàyyi ko sax ma bàyyi ko.
D'accord.
Loolu moo tax ma ni sëriñ bi maa ngi koy ñaan, moom mi nga xamante ni mooy suñu kilifa ñu ñëpp, moom mi nga xamante ni bi mars jotee moo fexe ba jàmm am ci réew mi ak dal. Ñu war jëm ci élection, muy ñaan jàmm am ci réew mi, ndax jàmm jooju mooy jàmm lislaam. Moo tax que ma xam ni lii mën naa yee fitna, ma wax ko ni ko maanaam kat ñan ko si ñaan mu ñaan ñu si te wax balaa fitna am ci réew mi. Ndax éliminer ay liste, rawat na liste Ablaye Wade, du neex maanaam murid yi, ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, rawat nañu ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ensemble de liggéey si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu la.
D'accord.
Liggéey nag ñun defar nañ ba pare.
léegi Cheikh Abdou Léegi Cheikh Abdou.
Li nga xamante ni moom lañ doon laaj, defaraat nañu ko. Bu neexee Yàlla, incha Allah suba dañu xëy teel delloowaat ko foofa. Te am nañu yaakaar aussi ni ñoom ñëpp daan xam ni liste yi dañ ko war a bàyyi mu jàll, parce que mooy yoon. Xam nga ne ay parrainage tëwul Ablaye Wade, tëwul coalition bi, tëwul tamit ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xam ñoo bëgg a ànd ak Ablaye Wade pour jàppale ko.
D'accord. Léegi Cheikh Abdou Bara Dolly, yow da ngaa njortu ne liste coalition Wallu Sénégal mën nañu ko recalé. Bu dee dañ ko recalé, lan mooy nekk
Waaw, li ma si njort rek mooy jëf ji nii mu am. Ndax ku ne xam na ni parrainage, parce que am na sunu ma 100 000 parrain. Bu fekkee dañ seetaan 10 000 parrain dem yóbbu ak lu topp, ñu ne am na ay doublon yi ay nangam, kooku yaakaar naa ni am na loo xamante xel mi ngi siy tey. Waaye comme ñun tamit dañuy alerter maanaam avant lenn di agsi, avant maanaam ñuy àgg fenn fi, moo tax kat ñu yëkk suñu kàddu. Ndax li am solo mooy ëllëg ñu bañ a xam ni kat lii xamoo dañ ko pare ni waxuñu si woon. Moo tax ñu xam ni li ñu war def daan ko def, waaye dañu ñaan aussi, ñaan kilifa diine yi, ñoom tamit ñu ñaan si réew mi jàmm, parce que élection yi ñu jëm nii, ah, jàpp naa ni ñoom rek ñoo si man dara. Parce que nit ki nag bu fekkente ni da nga gëm Yàlla, gëm si Ahmadou Bamba, nga gëm maanaam kilifa yi fi nekk yëpp, bu fekkee ñi ngi jëm fenn, la nga man mooy ñaan kilifa yooyu ñu ñaan ba pare wax, ndax loolu mooy li nga xam moom moo leen fi teg. Ndax koo xamante ni tey fi nga nekk bu ne la bàyyi ko nga bàyyi ko, kon kooku yaakaar naa waroo ko yemale leen. Moo tax man sama lépp Serigne Touba laa ko jox, sama dund ak sama dee yëpp si Ahmadou Bamba laa ko jox, moom laa gëm, moom laa yaakaar, mooy sama sëriñ. Li ma nekk nii moo tax ma nekk ci pour liggéeyal Touba, pour am ngërëmu si Ahmadou Bamba, leneen taxut. Loolu moo tax bi ma président Ablaye Wade jiitalee en tant que maanaam doomu dëkk bi ak coalition bi, ginnaaw bi ñu ko santee, sant coalition bi yëpp, fas yéene ànd ak ñëpp ñu àndandoo liggéey pour maanaam Ablaye Wade mën a gañ waa Touba. Loolu rek mooy suñu objectif.
D'accord.
Bu noppee nag leneen li si des lépp maanaam liggéey Sëriñ Touba lu ñu koy jàpp. Wasalaam.